Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum mbokki internet du 313 digital, ñu ngi leen nuyu bu baax, ñu amaat mbégte dellu si ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk rek, di topp ak yéen li nga xam ni moom mooy actualité bi. Kon na di leen ko faram-fàcceel, waaye itam di déplacé wu dem ci ñi nga xam ni en tout cas dafay nekk les personnes ressources yi nga xam ni rek ñoom dañuy méngoo ak fi nga xam ni foofee la yëf yi toll. Moom tey la ñu seet si waat, miin ngeen ko, moom Ababacar Mboup, Ànd Sàmm Jikko Yi, dootuñu leen ko présenté fii ci Sénégal. Tey moom la ñu dellu si, en tout cas mu fas yéene ànd ak ñun benn waxtaan boo xam ni dinañu ko door bu ñu ko bàyyee mu nuyoo ak mbokki internautes yi nga xam ne ñu ngi seetaan fii ci 313 digital. Moom Mor Souran Diop nag moo nekk ci ginnaaw caméra bi di ko assuré. Sëñ Babacar mi ngi nii toog, dañu koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ak mbokki internautes yi nga xam ne ñu ngi seetaan fii ci 313 digital. Babacar, maa ngi lay nuyu.
Waaw, sëñ Bara, maa ngi lay fay, di nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo ngi ñuy topp ci 313 digital, waaye di nuyu sénégalais yëpp, képp ku nekk ci biir Sénégal it te dëkkoo ci réew mi, ñoo ngi lay nuyu, di la ziyaara, di ñaan Yàlla itam yaatal jàmm, gën a dëgëral concorde bi ak cohésion nationale bi ci biir réew mi, ndax yaakaar naa ni soxla nañ ko fi mu nekk nii, def dal, def jàmm te tàppe itam xol yi. Di leen ndokkeel bu baax ci déplacement bi, di leen ndokkeel ak di leen encourager aussi ci liggéey bi. Xam naa ni yombul, waaye juste rek informer juste et vrai, fexe bi it ba information mën a équilibré, loolu am na solo. Kon ñoo ngi leen ciy gërëm bu baax, di leen dalal, bisimilah.
Jërëjëf sëñ Babacar, xam naa ne dañuy commencé waxtaan bi rek ak xibaar. Kon kaddu yi nga xam ni en tout cas mi ngi tasaaroo ci mbaalu jokkoo yi, ci réseaux sociaux yi, ñu jël ko daal di la koy moomale gannaaw bi nga xamante ni kon tëjoon nañ ci léegi Ousmane Sonko, nekkoon candidat boo xam ni dafa amoon position bu leer nañ ci mbirum xeex góor jigéen file ci réew mi. Gannaaw ba ñu ko tëjee nag, am ñu yëkkati ay kaddu daal di koy kon moomale kii di Ababacar Mboup. Bokk na ci kaddu yi mooy que ni dama yàgg a défendre sëriñ si, waaye ku yeboo jaamu ji Yàlla, seen intérêt rek. Lii bu leen neexoon mu yem fi bu yàgg. Xeex góor jigéen fii ci Sénégal dootul yomb. Macky dina continuer agenda bi fii ci Sénégal te kon du ci xool kenn. Mu doon kàddu yoo xam ni li Olof Njaay di faral di wax ni tunga ne du teew nii nataal. Moom Ababacar Mboup, dañu koy laaj rek, est-ce que kàddu yi ci moom la bàyyi ko, moom mi nga xam ni yéen a ngi koy seetaan, mbokki internet 313 digital?
Waaw, xam naa laaj bi de dana tax sax xëj na ma àddu ci ginnaaw laaj ngeen ko, tudd ko, ma wax ci. Waaye man baaxoowuma sax di nekk ci ab weddanteeg maa wax léegi waxuma ko. Li ko waral mooy Cheikh Abdou Lahad dafa wax ni bu leen di ragal tuuma. Ñu ne ko ndax lan? Mu ni Serigne Touba lu mu am may lu mu am tuuma moo ko may. Tuuma moo ko may. As gor du ragal tuuma. Donc man ragaluma tuuma, bañuma ku ma tuumaal, ku mu neexit mën nga tuumal. Ni ko sénégalais yi yéege noonu laa ko yéege. Ñi ci sénégalais yi jotee ñu bari, am na ñoo xam sax ñoo ma ko ci njëkk a jox jot, ndax dafa am ñu ko jot yónnee ma ko. Ñenn ñi di ay wëllëre, ñenn ñiy soppe, am ak ay kilifa yoo xam ne yónnee nañ ma ko. Donc di nemmiku ak di laaj loolu nu mu demee. Beneen bi ci des tamit, sëñ Saliou, ci lu mel nii dafa am lu mu ci daan wax lu am solo lu mat a jàpp. Mooy ay tuuma bu fekkente ni day jóg nga tàmbali di weddi, na nga xam ni bis buñ la tuumaalee loo xam ni weddiwu ko, yaa ko saxal. Moo tax man li ñuy wax gàm boobu du ma ci dugg mukk. Nekk fi di weddee ka saxal ka yooyu du ma ci dugg jamais. Waaye li ma mën a wax rek mooy ni ko sénégalais yi yëge laa ko yëge. Am na ci sénégalais yoo xam sax ñoo ma ko njëkk a yëg, te xanaa bu bàyyeeko woon ci moom maa leen koy njëkk a yëg, kon bu bàyyeeko woon ci man. Donc bañ ma ci laajee it noonu naa leen ni loolu bàyyikoowul ci man. Ñaareel bi tamit dafay mel ni nit soo ko xisee xam-xam nga ko, war ngaa xam lu mu capable ak lu mu capable, lu muy wax ak lu mu dul wax, nu muy waxee ak nu mu dul waxee itam. Am na loo xam ne sama xam weesu na ko, am na loo xam ne tamit sama yar ak samay teggin daf ko weesu. Loolu benn mbir la. Waaye li nga ciy gis rek ci lu mel nii, ndax boobaak léegi wax naa la ne ñu bari jokkoo nañ ci ak man. Am na ci ñoo xam ne yegg nañ ci di ma woo ni dañ may menacer. Am na ñoo xam ne woo nañ ma ni waaw, ñoo ngi xaar léegi ba nga tegate sa tànk Touba, nangam ak nangam, effect et cetera. Alors loolu nag dafay lu xoromu. Da ngay gis ni kon dafay am nit ñoo xam ne ñoom dañoo taxawoon ci ak parcours bi nga xam ne yëpp def naa ko, ñoo ngi taxaw ci ni kii daal yàlla na tërëf wala yàlla na fakastalu rek ba mu bañ daanu ñu suul ko.
Da ngay gis ni dafay feeñ ci yëf yi.
Ci yëf yi quoi.
Daf ciy feeñ ci doxalin yi. Te loolu du ak maandute, du ak njub, du ngor. Loolu du maandute laa wax, du njub, du ngor. Ak ku ko mën a def nag, ku ko mën a def laa wax, loolu du maandute, du njub te du ngor.
Ñi nga xam ñi ngi la doon woo di la jéem a menacé.
Non, ñooñu moom sax seeni wax jërta wax, ndax xam nga kuy woote di menacé. Loolu lâcheté mënta weesu lool. Lâcheté mënta weesu lool. Di la woo di menacer ak di la saaga ak yéen demee, loolu c'est de la pure lâcheté. Rawatina nag booy tegtaloo ci diine, di tegtaloo ci diine ni yow da ngaa gëm diine ak li nu wax ci maandute. Sa mbokkum jullit kañ soo déggee ci moom ab safaan, li nga war a njëkk a def moom weddil ko ba gis contraire ba.
Ñoom bi ñu la woowee, laata ñu lay menacé, laajte muñ la, mais dañu woo rek.
Non, nit ñi moom dañuy woote rek tàmbalee saaga ak menacé ak xeet yu demee noonu, duñu wax sax. Alors lu mel noonu nag da ngay gis ni foofu la réew mi toll. Loolu mooy li lenn ci jullit yi melokaanoo meloo lenn ci jullit yi, ndax du ma ni jullit yëpp, lenn ci jullit noonu lañ melokaanoo. Waaye li ma la wax nii rek mooy li mat a bàyyi xel, maanaam li nga ciy gën a gise mooy ndekete am na nit ñoo xam ne ñoom fi ñu taxaw mooy loo fi mën a def ak loo mën a def, xooluñu loolu, gisuñu ko, ça ne les intéresse même pas. Ñoom ils ne sont mus que par leurs propres intérêts, leurs propres intérêts. Moom moo leen, moom mooy seen mbir, moom mooy seen yitte. Te loolu itam seen taxawaay yi daf koy fësal, daf koy feeñal. Man bu may wax, man aw ma porte parole, aw ma ko may jottalil. Bu may wax, maay waxal sama bopp. Lu ma mën a wax it, lu mën a doon, danaa ko assumer, waaye danaa ko argumenter. Fu may wax it, danaa wax li ma wax fan laa ko teg. Bu ñuy wut nit ku am lu muy ragal nag, sëy boo ñu seeti feneen, waaye man at ma ma juddu sax ku ragal judduwu ci. Ndax agenda bi nga xam ne si moom la Yàlla dogal tey jii ñu nekk ci kanam porté ko Sénégal gii laa la wax, bu fekkoonte ni dayo bi mu am, nga xam ni tey Nations Unies, yaakaar naa mas naa ko wax ci sa benn émission. Nations Unies nekk ci suñu trousse, États-Unis, Union européenne, France particulièrement, lobby góor jigéen yi, conglomérat yi nga xam ne mooy borom alal yu bari yi ci adduna bi, fii ci biir Sénégal ñu mettre même en branle fi mu nekk nii état bu Sénégal. Du ma ni ñëpp nag, ndax bari na ñu nekk ci état bi di servir te ñu baax lañu. Ñooñu ñëpp teg la bët, di la jéem a kàmbal, di la nangam. Loola boo ci dellul ginnaaw, waxuma la ak nag koo xam ni ñàkk na jom, ñàkk jom goo xam ni dafay laqatu ci ay numéro yoo xam ni xamoo ko wala numéro privé la, di la woo, di la tëkku ak di la saaga ak di lay demee noonu. Loolu yëngalu la sax. Les chiens aboient mais la caravane passe. Man dafa am loo xam ni moom laa bëgg a wax mu leer. Ñun ay Sénégalais lañ, dëgg la naam, ay jullit lañu aussi. Kii nga xam ni it moom laa gëm te yaakaar ko muy Cheikhul Khadim. La mu jàngale it loola maa nga cey jéem la ma man. Sénégal gii mbooleem ku fi nekk di ab jullit, la ma séq ak yow yiw la, teraanga la. Amul benn jullit boo xam ne ci Sénégal laa wax ak foo mën a féete, man nga ni mas naa la offensé wala ma wax la lu naqari wala ma wax la loo xam ne si teguma ko ci yoon. Waxuma la biir l'islam bi, waaye mboolem ñi dëkkandool ci biir réew mi ba tey du am. Moo xam bois sacré nga bokk, moo xam ci église catholique bi nga bokk, parce que sama xam weesu na loolu, sama jaar-jaar yi tamit dafa ëpp loolu, daf ko ëpp. Alors loolu rek laa ci doon wax. Kenn ku ci nekk nag lu mu neex nga gëm.
Mu gëm.
Ku mu ne keneen ku mu neex lu la ca naqari aussi, nga xam ne loolu mooy la ca naqari.
Est-ce que tey jàppoo ni, parce que am na ci vidéo boo xam ni dagg nañu ko di ko partage, Ababacar Mboup doon wax kay ni xëy na am na luy xew ci réew mi, kilifa yi am nañ ci part de responsabilité. Est-ce que tey jàppoo ni xëy na ñooñu ci loolu la ñu xëy na jàpp wala sukkandiku ba yaakaar ka ni war nañu mën a gëm nga ni xëy na Ababacar Mboup moom moo yëkkati kàddu yi?
Waaw, xam nga da nga ne dañ koo dagg, ay wax ju ñu dagg. D'abord wax moom soo ko xisee dagg rek, gis naa ci wax ju ñu dagg boo xam ne 9 secondes ci la toll. Wax jooju d'abord yañ dagg ay dagg dog yu dagg dog dog yu baree bari lañ boole. Gis naa ci wax ji imam sëñ Rafa. Gis naa ci sëñ Abdou Mbacké Concorde, gis naa ci imam Mor Mbaye, gis naa ci ñeneen, sëñ Adi Niass ak ñeneen ak ñeneen. Ay wax yu bari lañ dagg. Wax buñ ko daggee nag mën nañ koo génne xëy na ci contexte am, waaye gis nga loolu mu wax, ça fait l'occasion ma répété waat ko fii. Waxuma sax bari la nañ ci. Dama ni réew mii lu fi mën a am, responsabilité bi kilifa diine yi ñoo ci ëppale laa wax.
Ñoo ci ëppale.
Waxuma sax ñoom ñoo ci dañ cee am, ñoo ci ëppale. Xam nga pourquoi? Dama koy teg fu leer.
Li tax ñoo ci ëppale mooy Sénégal gi ni mu bindoo, ñun ñëpp théoriquement sax, ku ci ne sa nopp bi mas naa dégg ñun la réew mi 95 % de musulmans ñoo fi nekk. 95 % de musulmans yooyu, ñan ñooy seen kilifa?
Kilifa diine yi.
Loolu rek tegtale na ko. Kon ñoom ñi fi nekk ñëpp ñoo leen jaboote. Luy xëy ci ñoom ak di gont ci ñoom, lu leen di dal ak lu leen du dal, loolu ñoom ñooy seen kilifa, ñoom ñoo leen wala ñoom ñooy ña nga xam ne si ñoom ñoo ci ëpp responsabilité. Loolu vraiment lu neex a dégg la ci
Est-ce que dafa nekk dañu nekk dans un pays laïque moo tax xëy na?
Ba laïque? Laïque mooy lan?
Laïcité.
Laïque mooy lan? Xam nga, boo naan ma dans un pays, pays boobu ci boppam ñan ñoo ko peuplé? Muy les citoyens sénégalais. Sénégalais yooyu ci boppam ñoom ñooy ay musulmans majoritairement. Est-ce que sénégalais yi ñoom ñoo tànn laïcité boobu? Est-ce que ñoo ko tànn?
Mais légalement loolu moom mooy dox.
Non, c'est pas légal.
Pas légal.
C'est pas du tout légal. Man forfaiture laa ko jàppee, c'est pas du tout légal. 95 % des musulmans ñu ne ñoom am nañ lu ñu gëm, Yàlla lañ gëm akub yonentam. Ñun leen li Yàlla wax ak yonent bi dañ koy sànni ci àll ba, dañuy invoquer li ñuy wax le droit positif. Nga naan ma loolu légal na? C'est pas du tout légal, légalul, légalul. Alors loolu laay wax ni fi ma doon waxee te fekk na booba ñoo ngi doon wax ci mbirum tribunal boobu ñu doon projeté ay wax, ay wax yu salte yeeg ci affaire viol boobu Sweet Beauté. Émission boobu laa ko waxee woon. Alors puisque lu mel noonu nag dem na ba nit ñi luñ mësula ñeme di wax sax ci ab ëtt, ñu koy wax ci mbedd yi, laa ni kon am na lu yàqu. Te yii di yàqu nii fi mu nekk nii, mais kan moo ci ëpp responsabilité? Mais kilifa diine yi. Loolu ñàkk koo wax mooy yab Yàlla la, parce que ñoom lañ yaakaar ci ak mbaax, ñoom lañ doxale suñu digganteeg suñu borom, ñoom lañ yaakaar ci aw yiw. Kon lu mel noonu su demee ba réew mi léegi lu mel noonu tàmbali di feeñ ci pénc mi, c'est parce que ñoom nag war nañu jël seen responsabilité ci réew mi te bañ ko bàyyeeg politiciens yu tuuti ba noppi di def ping pong askan wi. Loolu leer la, loolu ku ne mën na ko dégg.
D'accord.
Am déet?
D'accord, kon loolu leer na.
Absolument. Xoolal par exemple mbirum askan. Mbirum askan fi mu ne li ñu seq la république lan la? D'abord mbirum sécurité la. Mooy li ci jiitu. D'ailleurs da ngay gis ni la sécurité fu mu demee ba menacé wu sax, état bi mën naa jël ay jumtukaay yoo xam ne mën naa bañ a respecté yoon ak àq ak yelleefu nit ñi. Mbirum sécurité d'abord ba pare. Li tax ñu mën a toog fii di waxtaan, bu ay bal doon tàkk, bal di tontu, duñ toog fii.
Mais est-ce que tey kilifa itam bu ñuy wax ak ñi ñuy waxal te dégguñu itam? Jàpp
Non, du problème mu wax. Du problème mu wax. Moo tax ma li may wax ni dafa mel ni nit dégguma ko. Du problème mu wax ak ñoom. Pour lan ñuy wax ak ñoom? Ñoom dañoo am cër ci réew mi. Waxuma am cër, ñoom ñoo moom réew mi. Loolu laa bëgg mu leer. Gis nga kilifa diine yi tey suñu daje woon Tiwaawan wala Touba wala Medina Baye wala fenn ci pàkk yi wala Thiénaba wala Ndiassane, daan ni ñoo ngi woo Sénégalais yëpp ñu ñëw wuy si ñu fi. Mboolem acteur politique ak seen 300 xaw ma 400 partis politiques yëpp daje Ndakaaru gi nii nan ñi Sénégalais yi wuy si. Sénégalais yëpp kilifa diine yi la ñuy wuy ci. Loolu lan la firndeel?
Waaw.
Lu mu firndeel?
Que ni ñoom ñoom moom réew mi.
Muy benn. Ñaareel bi, seetlu ma problème boo fi dégg ci réew mi mu am, lan la ñuy wax? Ana kilifa diine yi. Parce que nit ñi ñoom lañ yaakaar. Nit fu mu amul yaakaar, bu jaaxlee dana yuuxu di fa jëmale. Mais loolu c'est un fait. Alors loolu laay wax ni kon ñoom réew mi seenum réew la, te ay nit a ngi tàmbali di ko yàq. Te yàq googu bu amee nag, mais responsabilité kenn ëppale wu leen ko ci. Loolu nit ñi dañ koy wax dund mbaa ñu wax ko dee, mais kenn ëppale wu leen ci responsabilité. C'est ça la vérité. Lii ma lay wax nii. Événement 2021 yi bi mu amee, sëñ Bass Porokhane bi mu ñëwee di wax ak opposition bi, lan la leen wax? Sëñ Mountakha nee na ñaanu leen sax en tant que kilifa diine wala xalifa wala dara, daf leen ñaan en tant que citoyen, waaye boo xam ne daa bëgg ci réew mi jàmm ak dal. Kon kañ gis nga ni yëg na responsabilité boobu ba dox ca la mu ca dox.
Kon da ngay
Parce que ay dérive bu fekkente ne mi ngi am, ala kulli al fu mu mën a nekk dana ko fekk, ndax njabootam dana ci loru. Te li ciy firnde mooy ni ña ca faatu woon débloqué na xaalis bu bari, fenn fu ci nekk mu yebal mbooloo ñu dem fekk leen fa, ku ci nekk sëñ bi dàmp la. Loolu mooy responsabilité bi may wax. Léegi nag ku seetaan xam ne moom mënta muñ seetaan ay bakkan di rot, mënu koo muñ foofu, waru ko mën a muñ feneen, du ko muñ feneen aussi. Waaye noonu mu ca taxawee noonu moo lay wax ni la kon li ma lay wax nii moom sëñ jëfi sëñ Muntaxa dëggal na ko. Mooy bëggul réew mi ñu rayante, bëggul réew mi tamit instabilité am fi, te noonu mu ko bëggee yi tamit noonu la ko kilifa diine yi amee. Loolu mooy responsabilité bi ma lay wax.
D'accord.
Alors kon problème mu sécurité bi ma lay wax, bu fekkente ni loolu am na ci. Mais noonu la amee ci fi mu ne Sénégalais yi lan leen war a jàng, ñu jàngal leen ko ak tabax leen ko. Gis nga incivisme bi am ci réew mi, gis nga insolence bi am ci réew mi, gis nga maanaam réew mi ni mu pëccxoo. Lu ko waral?
Mais on a échoué ci formation ni former nit ñi. Loolu nga yaakaar ni la responsabilité, kan lañ koy imputer?
Kilifa diine yi.
Mais ku leen ci ëppale? Réew mi, nee naa la, li ñu fi bëgg war naa am, c'est-à-dire waruñoo toogati ni nañu bàyyee réew mi ay acteurs politiques rek di ko doxal.
Mais kon.
Foofu la responsabilité bi sew sew bi nekk. Ñoom dañoo war a ci boppam. Maanaam lépp lu ñuy defati ci réew mii te mu jëm ci askan wi, loolu war nañ ko lijjanti.
Ñu taxaw ci, mais
Loi bu ñu fiy voté par exemple.
Mu doon
War nañoo xam loi boobu lan la ak lu muy wuntu.
Ak lu muy wundu.
Waaye waruñoo bàyyi rek ñu naan loi ba jàll na, ñeneen ñoo ko discuter. Convention bu ñuy signé par exemple, convention boobu bu ñu ko signé ba noppi, bala ñoo dem sax war nañoo yeb ñooña. War nañoo sax bu ñu delsee it ñu càmbaraat ko ni leen lii ngeen signé suñu tur lan la. Li ma lay wax ci responsabilité bu engagé wu. Tey jii bu fekkoonte ni maanaam ñun ni ñu war a taxawee taxawee nañ ko. Réew mi da nga fi dàkk, da nga fi gis mukk ñun la daganal nañ ci turu askan wi jigéen di jaay boppam. Nit làmmiñ bu waxul dëgg wax safaanub dëgg. C'est ça la vérité.
D'accord. Kon
Ñun diine ji ni ñu ko jàppee dafa simpliste ba ëpp. Julli, woor képp, affaire bi jeex na. Man la dafa dépassé loolu. L'islam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu doon julleeg woor dong, mais du xare, du xeex. Te on ne peut pas être plus royaliste que le roi. Koo fi mën a gis taalibe yonent bi la alayhi salaatu wasalaam. Am déet? Lu mu fi mën a am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci darajaam la ko amee. Te it ci moom la jaare ba mën a am li mu am. Damay fàttali lu Cheikhul Khadim wax, sëñ Abdou Lahad nettali ko, nee na ba mu ne bëreet yegg ca Yàlla, dañu ko agsi nga de, foo jaare ci yonent bi? Mu ni ko déedéet, dellul fii, lu fi waay mën a indi te jaaroo ci yonent bi soxlawu ma ko. Loolu sëñ Abdou Lahad wax na ko fii ci penc mi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy bate, mooy mbir mi. Te pourtant terewul, gis nga coono yi mu sonn activé wu ngir samp ak dëgg ak xeex ak neen. Alors lii nekk ci réew mi du dëgg.
Du dëgg.
Li nekk ci réew mi ay caaxaan la.
Kon da nga jàpp
Li nekk ci réew mi ay neen la.
Kon da nga jàpp ni xëy na
Daganal fi jigéen jaay boppam ci saw tur, sama tur man, ak ci turu kuy sénégalais, loolu dëgg la?
Te ñuy ay jullit.
Non, damay laaj, est-ce que dëgg la? Ñu daganal naan sàngara ci réew mi ak ubbi barab yi ñu koy naanee ci turu askan wi. Yemu ci, ñu daganal maanaam carte, ndax aaya ba araamal sàngara moo araamal carte. Waxe Yàlla jooju ñu ne amul solo.
La laïcité lañ lay wax ah.
Waaw, ça vrai, c'est-à-dire foofu la problème bi nekk nag. Pourquoi ñu bëgg a invoquer une laïcité boo xam ne si ñun dañ ñu ko imposer, importer ko ca France, indil ñu ko, imposer ñu ko. Léegi toxal waxi Yàlla, c'est-à-dire yow en tant que jullit mën ngaa tuutal waxi Yàlla, yëkkati laïcité yow. C'est-à-dire loolu lay lax. Yow mën nga tuutal waxi Yàlla, tuutal waxi yonent bi, ni waxi Yàlla daal amatul solo, waxi yonent bi amatul solo, laïcité mu am solo. Au nom de cette laïcité là, mais on va rejeter wala dañuy dëggate li Yàlla wax akub yonentam. Gis nga loolu, man ne dama man nanguwuma ko tey, moo tax man la ay caaxaan la.
Mais est-ce que tey Ababacar loolu, parce que Sénégal, d'accord, 95% yëpp ay musulmans lañ, mais am na ñeneen ñoo xam ñi ngi fi te bokkuñu gëm-gëm, te dañu fi nekk itam war a dund. Xëy na tey ñooñu diine l'islam ñun mën nañu tere sàngara, ñoom xëy na mën nañ leen ko may. Est-ce que du lakkum diine ko wala diine jooju xëy na peut-être moom tamit mën nañ ko cee indi pour wax?
Xam nga laaj bi nga laaj, waxtu dañu dégg nit ñi di ko laaj ak di ko junj. Léegi kon dafa mel ni su ma la déggee, am na des droits des minorités. Les minorités, il faut qu'on pense à leurs droits, n'est-ce pas? Loolu nga wax.
Waaw, bàyyi.
Mais la majorité nag moom, il faut qu'on bafoue leurs droits.
Leurs droits.
La minorité, d'accord, ñoom seen droit, mais la majorité nag et leurs droits ñoom. Mais l'islam ñun ba tey jii jullit yi laa wax man. Loolu su doon doxit, ñi dugg ci l'islam la atte yay am di am ci seen kaw. Mais mënu su ko atte ko ko gëmul. Mënta ne. Waaye dama ni au nom de cette laïcité laa wax, de cette abomination, xañ nañ jullit ci fi mu ne ñu atte woo ci leen Yàlla wax ba ñu gannaawal ko. Siyaare téere bi la ñuy def ak di ko wàcce rek ak di ko barkeeloo. Mais li ci Yàlla wax nag, loolu dañ ko war a jëmmal, loolu dañ ko war a jéem di jëmmal sax laa wax. Par exemple man tey naka nga may waxee ku mel nii wala El Hadj Abdou Aziz, kon danaan ma dafa déggul diine. Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma dafa déggul diine. Cheikh al Islam dafa déggul diine. Lan moo waral ñoom ñëpp ñu jóg? Parce que proposé nañ leen benn texte de loi muy le code de la famille en 71, ñu déplacé wu, yónnee wuñu, ñu jógal seen bopp. Ñëw jàngat ko, relever ay points yu ci nekk, contesté nañ lii, duñ ci d'accord. Mais loolu gisatoo mu am. Ndax li ma wax dégg nga ko? Gisatoo mu am. Wala ñoom dañoo déggul woon diine, ñun ñi ñoo dégg diine ñun. Gis nga dëgg Yàllaa ko moom. Fii ku fi am maqaamam, bu ñu waree wax dëgg duñu ko wax, amul laa wax. C'est ça la vérité. Lii dëgg tey dëgg mooy ni réew mi ay caaxaan daf fi nekk, te caaxaan yooyu suñu seetaan dong moo ko waral, c'est ça.
D'accord, kay jàpp nga ni, mais sànq maa ngi la ko doon bëgg relancer sànq, mooy que ni événement mars yi ni yenn kilifa yi jóge woon, jamono yi ñu toll waroon nañ ko jógewaat pour quand même fexe naka la jàmm mën a dellusiwaatee ci réew mi en fait.
De toute façon.
Parce que ñu bari ñu ngi naan voilà, Ousmane Sonko ay nem jekkoo am nañu jóg ba ñuy tegaat ci suuf. Tey jekko nañ Ousmane Sonko, mais ba tey ñay jógoon gisaguñ leen en fait ñu jóg.
Xam nga mbir moomu maa ngi lay wax léegi nii ne naanaam ne mbir mu complexe la, mu compliqué la.
Mu xóot.
Man du ma ci profité ŋàññi ci kilifa ak diine, du ma ci profité ŋàññi kenn, n'est-ce pas? Waaye man li ma jàpp te jàpp ko rek mooy en 2021 gis naa ni am na benn médiation boo xam ne amoon na, te ci médiation boobu dafa am loo xam ne si lancé woon dañ ko fa. Sëñ Bass Poroxaan ci làmmiñam mu wax ni moom dana ñaan ñaari doomam ñoo seq, dana leen ñaan bu ngeen ko mayee, dana leen sant, dana leen gërëm, ngeen wax leen li leen naqari, dana ko jottali jeneen doom ci. Bu ko nangulee yi tamit ñëpp danañ ko yëg, bu ko nangulul ñëpp danañ ko yëg. Loolu ñëpp vidéo yi mën nañ ko génnewaat. Donc loolu kon wax ju leer la joo xam ne si natable amu ci. Maintenant nag nit ñi kenn ku ci nekk xëy na par rapport ak sa posture, fa nga féete ak fa nga far ak ka nga gën a jege, mën naa tax nga xam ci ay interprétation wala nga am noo ko jàngate. Waaye li am te am daal mooy, gis nga, pour la stabilité, man du ma wax ci yu yi nga xam ne si xëñ na day doon benn goutte d'eau boo xam ne moo débordé loo vase bi. Waaye dafa am loo xam ne si dëgg-dëgg lii am ci réew mi moo tax toujours muy am, mooy réew mi lañ tegul ci aw yoon. Réew mi la ay caaxaan bari ba noppi ñu mel ni dañ ci maandu. Loolu amul solo. Dama lay jox ñaari exemple pour wax ne la réew mi franchement, gis nga, franchement daanaka caaxaan yi foo ko takk weesu na ko. Président Macky Sall ndax jógewul fii dem ni « Je suis Charlie ». Lan mooy Charlie? Kan mooy Charlie? Charlie benn journal satirique la bu daan def ay mbir ci ay personnalités yu ñu xam ba dugg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Il est vrai que ni yonent bi xamuñu photo am, amul photo, mais ñoom am na benn personnage bu ñu jël nataal ko def ko, daan ni kii mooy yonent bi. Ñun jullit yëpp ñu xam ne yonent bi amul nataal, waaye ñu indi aw turam ni Mohammed l'envoyé, le prophète de l'islam. Kon ñun ki ñu gëm la ñoom la ñu wax ni mooy kooku. Waaye buñ ko nataaloon noonu sax ñu mën leen ni ñun suñu yonent amul photo, waaye ay bomb la ñuy def ci karaw geeg anga ci kaala geeg ak yeneen ak yeneen, naan fitna ju am ci àdduna kii la, musiba mu am ci àdduna kii la, barbari bu am ci àdduna kii la. Lii xanaa naqariwul benn jullit wala jullit yi yonent bi kontewul? Ah, pourtant de kooku ñu wax noonu yegg nañu ba di ko wane ci ay seen yoo xam ni aw làmmiñ ñemewu koo tudd, nopp di ko dégg, te it kenn ñemewutu la génneewaat fi mu nekk nii image yooyu. Bu fekkee am nga dara ci ak mbaax wala ragal Yàlla ngir bañ bët teguwaat ca di yëngal ay xol, ñu anamal ko, ñu wane ko ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ni moom mii la. Donte wax naa la ni la ñun xam na ni amul photo, waaye am na ku ñu nataal, am nuñ ko wane ba am xale yu loolu naqari, ñu dem rey ñooñu. Macky jóge fii dem ba foofa daan ni man cautionné naa ñoom li ñu def, « Je suis Charlie » la wax, te Charlie moo def loolu. Kon moom nee na mooy Charlie, mooy ki def noonu yonent bi. Moom Macky Sall loolu la wax. Loolu bi mu dellusiwaatee ci réew mi, ndax da ngaa gis kenn kum naqari? Gis nga kum offusqué? Réew mi waxante wuñ dëgg. Yamul ci loolu moom Macky Sall. Maanaam kon yonent bi wa bil xaqi anzalnaahu wa bil xaqi nazala wa ma arsalnaaka illa mubashiran wa nadiran. Danoo wàcce ci moom ak dëgg, moom it ñu yónni ko ci ak dëgg. Dëgg googu ñu yónni muy nga xam ne moom moo koy symboliser, muy Seydina Muhammad ibn Abdallah, moom la ñu traité noonu ba am ñu mu naqari. Macky dem ni « Je suis Charlie », maanaam kon man endossé naa mboolem lu Charlie def. Loolu ndax dégg nga mu indi tolle fii ci réew mi? Te pourtant Mouhamed mu ñu def loolu mooy sëriñu Sëriñ Touba, mooy sëriñu Cheikh Ahmed Tidiane, mooy sëriñu imam borom ngir yi, ñoom ñëpp kuy kullukum ku nekk ci daayira bi l'islam rek, Seydina Mouhamed mooy sa kilifa. Te pourtant kooku lañ def loolu. Wala yëf yi moom naqar gi dañ koy nattale Bu dee yonent bi la, bon, amul problème. Ah, Macky Sall yamul ci loolu. Lan la defaat? Bi ñu dugalee suñ proposition de loi bi, dafa woo ay imam, ay imam laa la wax de. Ñu toog, mu ni leen: ah, criminaliser mel ni ku rey nit. Weddi waxi yonent bi. Criminaliser, yonent bi mooy ko criminaliser. Moo wax ni fu ngeen fekk ñaari góor yuy sëy, ka koy sëy ka ñuy sëyee, rey leen leen. Mu doyadal kàddug yonent bi ci kanamu ay imam. Personne n'a bronché, kenn yëngatuwul, parce que moom moo yor passeport diplomatique yi, parce que moo yor bic buy mën a signer, parce que moo la mën a jox marché léegi nii, parce que moo la mën a jox ay avantages, parce que moo mën a génn léegi ci caisse noire gi jox la xaalis léegi nii. Kenn yëngatuwul ña toogoon ca barab boobu, te pourtant nee nañ ay imam lañu. Naan ngeen criminaliser mel ni ku rey nit, te yonent bee wax ni ku def loolu nan la rey. Gis nga ni mu doyee dale wax yonent bi ak na mu defee ca Charlie. Loolu bi mu kiiwee, est-ce que gis nga benn jullit bu ko naqarluwaat? Kon xanaa naqarlu yi c'est sélectif.
D'accord.
Xanaa li naqarlu c'est sélectif. Kon ñun nag, li ma la bëgg a wax, waxe ko à travers ce médium bi, mooy ñun ku dul Yàlla jaamuñu ku Yàllaay sunu borom, moom dong la ñuy doon ab jaamam aussi. Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne si moom la ñuy tegtaloo, dafa mas a wax Senghor lu am solo loo xam ne moom laay tëje kii bi. Dafa ni man bu ma fekkee pexem doomu aadama rëy fi sama kanam ba ma fàtte pexem Yàlla, du ma gor, du ma jullit, te kenn xamul lu ma doon sax. Kenn xamul lu ma doon. Ñun Yàlla mooy suñu borom. Sëñ Touba mii suñu sëriñ yi tamit ci loolu la ñu woo. Ñu doon jaami Yàlla. Alxuraan lim ñuy wax mooy ni wala tamutunna illaa wa antum muslimun, bu leen faatu mukkute jébbal leen seen bopp suñu seen borom. Ñun ci loolu lañ nekk, Sëñ Touba loolu la ñu woo.
D'accord.
Mel na ni mas nañ ko laaj mbir ni ko: kan mooy murid saadix? Man huwa al muridu saadix? Mu ni alladi yuridu wajhillah fi kulli shay'in. Képp koo xam ne ci mépp mbir jëmmi Yàlla dong nga tax nga yëngu ca, jëmmi Yàlla, murid saadix nga. Loolu nag yaakaar naa ni képp ku bëgg Yàlla génnoo ci. Loolu mooy li wér, loolu moom mooy li dëgg. Mais nii ñu bëgg a def, yaakaar ni nit ñi mën nañ leen a xuux ak a xoqatal ak nangam nangam, loolu mënul sotti, mënul nekk. Dëgg Yàllaa ko moom, dëgg la ñu seq itam. Asaakitu anil xaq seytaanul axras. Yonent bi moo ko wax. Képp ku xam dëgg noppi ca, seytaane su lu nga am déet. Kon loolu ci boppam dañ ko war di fàttalente. La Sëriñ Abdou Lahad waxoon rek: bu ma gisee pexem doomu aadama mu rëy ci man, man ba ma fàtte Yàlla, fàtte am pexem, mais du ma sa gor, du ma jullit, kenn xamul sax la ma doon. C'est ça la réalité. Il faudrait que nit ñi comprendre loolu. Te it ñu xam ne dañoo toll foo xam ne nit ñi kenn ku mën a xuuxal kenn mbaa nga xoqatal kenn amatul fi mu nekk nii. Te it yàggatul ni ñu joxante rendez-vous, dana daje ci kanam borom bi. C'est quoi ces histoires là? Vouloir avoir une pensée unique boo xam ni tu te dis que ni way da ngay imposer nit ñi, man lii laa xalaat, nii laa ko nit ñëpp war a xalaate, lii laa, loolu c'est révolu, c'est révolu. Yëf yi nag xamante nañu, gars yi ñoom ñëpp xamante nañu seen ci biir. Bari na soo xam seen bopp donc ak seen bakkan bi la ñuy jàmm, et c'est ça la triste réalité.
D'accord.
Voilà.